Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey alarba 1er juillet 2020. Ministère de la Santé jot na résultat yu bàyyeekoo ci laboratoire yi ñi nga xam ne nii lañ tëddee. Ci 903 test positif, test yi nga xam ne jot nañ ko, 132 ñoo ci positif, maanaam ñoo ci ànd ak doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 114 ñooy cas contact. Am nañ ci benn cas importé ci aéroport Blaise Diagne. Am nañ ci 17 ñi nga xam ne ci transmission communautaire la ñu jóge, mooy maanaam ñi nga xam ne xamuñu fu ñu jëlee doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag Touba am na ci 5, Guédiawaye am na ci 2, Kër Massar am na ci 1, Yëmbël am na ci 1, Mamel am na ci 1, Yaraax am na ci 1, HLM Grand Yoff am na ci 1, Plateau am na ci 1, Fass am na ci 1, Liberté 1 am na ci 1, Ouakam 1 ak Ziguinchor 1. Téeméeri malade ak 14 ñi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci lalu hôpital yi, saytu nañu seeni yaram te doomu jàngoro ji nekkul ci ñoom. Kon nag mun nañu wax ne que wér nañu ba si ni tey. Fanweeri cas ak juróom ñu ngi ci suñu service réanimation yi. Ñeenti doomu aadama jot nañu génne àdduna ni ki démb 30 fan ci weer bi ñu nekk. Yeneen malade yi nag ñu ngi am tan. Bi mbas mi duggee ci réew mi ba léegi nag, ci lu ñu jot a lim, 6,000 doomi aadama ak 925 jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag 4,545 wér nañu. Téeméeri doomu aadama ak 11 ñoo ci jot a génne àdduna. Ñi des ci lalu hôpital yi ñu ngi tollu ci 2,263. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaax askan bi ñu gën a sàmmonte ak kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy wax toujours ci rajo yi ak digle yi ñuy joxe, nga xam ne nit ñi war nañu fu ñu toll am seen masque, saa bu ñu génnee ba ñëw aussi di raxasi seeni loxo, di bañ aussi ci yenn jegeyaay yi nga xam ne war nañ ko am ci yenn bërëb yi ñu moytu ko, di fexe ba toujours képp ki nga xam ne jege na la mu des lu toll ci mètre seeni diggante. Ministère de la Santé et de l'Action sociale muy leen di sant. Wasalaam.